Nga ko naam rek dañ ne arrêté tuuti rek ci Bah Diakhaté, waxoon nga ko, wax toog nga fi nga ne ki nga xamante ne moo gën a sonal Ousmane Sonko di ko wax ju ñaaw, du yàgg dara caabi dina ko féete ginnaaw. Je pense que ni loolu teg nañu suñu bët ak yeneen révélation yi nga xamante ni def nga ko.
Moo tax ma ne ku mu jaaxal na nga delluwaat ginnaaw seetaan samay vidéo, ndaxte am na ci ñi nga xam ne boo defee genre révélation yi dañ naan buzz nga bëgg, te fekk ne amaana yow wóoroo ko sax. Waaw, mais li ma ciy leer ba leer mooy dañ li ñu gis la, te incha Allah li Yàlla maye woon bu ko nanguwul luy am la, ndax kii Sénégal ñëpp ko bëgg, dañ ko bëgg, àndam ak Sonko ak ñu ko bëgg, mais noonu la te mu nga ci biir kër ga. Dinañ dégg ci moom rek nouvelle bu metti, mais su boobaa nañu def attention te xam ne nouvelle bii ba gën. Waaw, man soxna Seynabou maa maye bi bal fii laa ko waxee, te damaa bëgg bu amaatee bu ko kenn siif ñëwaat leen fii incha Allah.
D'accord, nee naa la mbégte la à chaque fois man may toog di dégg say li nga xamante ni moom mooy révélation, ndax après man xam naa ni bu ñu doxee tuuti nañ ci teg suñu bët naam loolu may suñu borom bi nga xamante ni Yàlla may na la ko. Mais maman, dañuy bu ñu jugee nag ci foofu dañuy dem ci ki nga xamante ne ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Donc gis nga sax tabaski bi kàddu yi nga xamoon ni yëkkati na ko wax ko, te wax ji yëpp xam nañ ni Ousmane Sonko lay waxal. Maanaam bi mu nee moom nekk li nga xamante ni moom mooy sàcc moo ko gën mu nekk fenkat, wax jooju je pense que ni Sénégal yëpp doon nañ ci wax. Mais Grand Théâtre Ousmane Sonko da ko def, moom aussi mu woote ko le 16, nee na dafa bëgg a càmbar maanaam lépp li nga xamante ni gouvernement bi def nañ ko depuis boobu. Ban jàngat nga ci am ak lan moo waral Bougane Gueye à chaque fois bu Ousmane Sonko defee dara mu bëgg ko def?
Maa ngi koy jaale jabaram encore une fois, maa ngi ko koy jaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko fa mu nekk, ndax famille bu baax la bokkoon, te yaakaar naa ne man dama ko yërëm. Waaw, gis nga képp koo xam ne yaa ngi dox, waxoo ne waxu naa fekk, waxuma ne bëgg Sonko moo tax may wax, déedéet. Sonko yorul sama dund, yorul sama dund. Ba muy doog a génn taxaw naa Sénégal 7 ne kii coow rek la àndal, boobu lépp ngi na tekk. Waa Sénégal 7 bu ñu ko seetaanee firndeel li may wax, kii banaa muy doon li muy doon coow dina bari, loolu moo tax neexuma. La tax Yàlla delloowaat ma ci moom, man xaw ma ko, ndax Sonko danga koy mere tey sa xëy suba giif, kenn xamul lan la. Moo tax ma wax la ne la su xalaatee jabaram, waaw, xalaat ni Yàlla dogalee, mais rek doomu aadama buy dund te doo xalaat ñetti fanu bàmmeel, ku la neex accusé, lu la neex defal, ndaxte dama koy xool yërëm ko, Yàlla rek a tax may wax, ndax yem naa ci ay vidéo yu bari yi nga xam ne dañ ko jiiñ ne moo rey jabaram. Su ma ci yemee damay métti lu loolu, ndax bakkanu doomu aadama aajuwul ci loxo gaa, sabablu rek am na, ndax ñun ay lébu lañu, sabablu am na lool, mais rek du ma nangoo déglu loolu man. Comme mu ngi ci yoon bi, ñun ñaa ngi koy déglu, mais bu mu yàq, nanguwuma loolu muy def. Te fii laa koy waxaatee, Sonko Yàlla moo ko fi taaj, moom Ousmane Sonko, ay waajuram taaj ko, mbirum àdduna taaj ko fi, maanaam affaire cosaan. Képp ku bëgg sa àdduna wala nga bëgg sa mujj bu rafet, na nga ko bàyyi xel. Su arrêté am jàmm, mais yi mu commencé bu ko deful, bu ko continuer, di ngeen dégg ci moom léegi loo xam ne dootul tal Ousmane Sonko.
Moom Bougane.
Fii laa koy waxee waate.
Bu arrêté wul.
Parce que su may wax, ñi nga xam ne xooluñu lenn ci àdduna lu dul defetu Sonko, dañu naan kii mbëggeel lay wax, wala kii dafa bëgg ñu seetaan ko ndax nit ñi dañoo bëgg Sonko. Wootewu ma doomu aadama bu ma seetaan, ku ma xam xam ne wootewu ma nit, man ñin ñee may wër, macha Allah. Kon li may wax fu leer laa ko teg. Am na doomu aadama yi nga xam ne suñu doxee ci mbedd ba gis xale sax dañuy taxaw, soo mosulee yab leen ci li ñu mel, soo mosulee yab leen ci seen doyadi, fekk foofu la Yàlla denc lépp.
Te Ousmane, Yàlla da ko defar. Maa ngi koy wax rek, ñi ko toppoon sax di fen, seetlul avant muy nekk li mu nekk, dee nañu. Ndaxte entourage am ñu bari dañ naan Sonko Sonko pour ñi ñi ak leneen ak leneen, mais boo xoolee am na lu xew avant moom muy toog. Kon boog moom na gérer ay njabootam, ndaxte léegi mooy yaay, mooy baay. Man bu doon sama sago, teg tànkam bi fi mu ko commencé teg, na ko teggi. Kee boroom mi waajur la, Yàlla da ko fee taaj defar ko, te boroom mi cosaan la. Waaw, nañu tëdd ñun ñëpp, ñu toog xalaat, ndax nit kase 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 koo xam ne nii yow dañ laa bind comme ñun nu ñu bindee, ndaxte nit amul différence. Mais lan la Yàlla roof ci moom? Ndaxte nit ki boo ko bañee tamit, waxal ka, nangul ko li ko Yàlla may. Su arrêté wulee, delluwul ginnaaw, léegi ngeen yërëm ko.
Moom Bougane, d'accord, mais lan mooy mujj dalam ci wàllu politique tamit, maman?
Xam nga li ma la wax, nee naa la man du ma ne dama ko estimer, ndax man du ma fen, bañu ma ko it. Waaw, bañu ma ko. Wax dëgg neex Yàlla, nit laa ki nga xam ne su ma jullee damay ñaanal Sénégal ñépp, malgré nit ku ñépp bëgg baaxu, mais rek dama ne rek na maytu, ndax man maa ngi koy gis, maa ngi gis yi nga xam ne mu ngi koy def, ay waxinam. Comme moom Ousmane Sonko, bu dee wax katu dëgg la wala du wax katu dëgg, waaye yow ki nga xam ne du wax katu dëgg te heure bu xëyee Yàlla may ko ginaar, xanaa kon du ñu ne rek Yàlla day naxe. Soxna Seynabou mënul bon ba pare, bés bu xëyee suba Yàlla may ko lu mu lekk. Nañu bàyyi suñu xel mu ñuy foye. Gis nga léegi àdduna bii, loo def ci àdduna banaa ngay dee gis ko, fii lañ koy régler. Mais ba ñu nee dafa bon, dafa mën a fen, dafay sàcc, ba tey Ousmane mu ngi dem rek. Ñaata turandoo la am, macha Allah, xamu ko. Léegi rek li ñuy xaar mooy xeexatuñu Ousmane, mais Yàlla la ñuy xeexal. Mu ngi ak ay doom, ña ngi koy tuumaal li nga xam ne moom ak Yàlla xam na ko gérer te bàyyi càmbur, sinon du baax. Ndaxte loolu ñu koy jiiñ, amaana du dëgg, amaana mu doon xeex sax keneen, affaire yi dal ci kaw jabaram. Ndax saa su nekk may wax ñaan dafa am yoon, mais Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Yoon nga mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Yoon ba Ousmane ne, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Ñu xool ñi nga xam ne dañuy génn nekk ci deram bi di wax liggéeyul, day wax lu dul dëgg, di ko vaar. Ñooñu ñëpp boo leen seetaanoon avant ci Macky lañ topp. Mais ñun ñu ngi gis jàmm fii Sénégal bu baax. Ku ko bëggul gis rek, yow yaa xam. Mais ñun ñu ngi ci jàmm.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la à chaque fois.